Nga sa bopp. Ay ca, bu fekkee ne asiko yi pare ngeen, ambiance 100 % DJ su baaxee rek ma ni la doxalal ñu dem. Ay ca na biir.
Bu leen sori, bu leen sori, dañuy photo ñu joué gaaw. Jël arbitre ba pare.
Doo andi si tuuti nii micro yi, ñëwaatal tuuti nii rek. Waaw, ñëwal fii si tuuti rek. Nga jël micro yi, ma jox la quatre.
Papa Ndiaye Mor, waaw, ñu dégluwaale ñoo fi yàgg nekk di jouer sa aniti tey bu kenn wanewu, bu kenn def dara, ñoo yàgg foo mu ñu xamante si biti tey ñu ñëw final ak ànd bi.
Moom tamit mu ngi bay waaram fi nga xamante ni mooy ci làmb ji, nekk champion, nekk doomi Grand Yoff. Moom tamit ñëw na teewee bés bi. Di wax ni tamit ci kanam tuuti incha Allah dinañ seetaan ay xale yoo xamante ni Grand Yoff am na ci ñoom yaakaar, ku mel ni xale bi nga xamante ni mooy Siré, Petit Siré, nga xamante ni moom tamit xale la boo xamante ni Grand Yoff yàkkamti nañ ko gis mu doxal wane boppam bu baax a
Jërëjëf mbokk yi, ni ngeen koy gisee rek, ñi ngi terrain Grand Yoff, waaye kii ñu jàkkaarloo mooy Serigne Abo Mbacké, di doomu Grand Yoff, waaye di député foofu nga xamante ne mooy assemblée, teewal fa waa Grand Yoff. Sëñ Abo, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ndokkeel.
Di nuyu, di leen ziar bu baax a baax waa Unipro, di rafetlu daje bi nga xam ne daje nañ ko fii nii ci terrain bu ASC Grand Yoff.
Tey sa teewaay muy tournoi bi nga xamante ne tëgg nañ ko, waaye xeeboo benn yoon tournoi buñ la tuddee wala événement buñ la tuddee nga ñëw teew, naka nga ko jàngatee ak lan nga yëg?
Waaw, xam nga ñun Yàlla daa def ñu nekk ay doomi Grand Yoff, te it amuñu lu dul Grand Yoff. Te it nit rek léegi rek monsieur le maire Lamine Ba loolu la may wax, mu ne ma Grand Yoff amuñu lu dul lii, te bu dee amuñu lu dul lii rek mënuñoo xeeb loolu, parce que ñun fu ñu ne ak nu ñu mel ak fu ñu taxaw rek Grand Yoff la, parce que bu dul woon Grand Yoff amaana du ñu dégg. Te tey bu ñu demee ba nekk biir Assemblée nationale, am fierté di fa taxaw di wax que ne ñun Grand Yoff la ñu dëkk, am fierté fépp fu ñu dem wax ne Grand Yoff la ñu dëkk. Donc lu xew biir Grand Yoff ñun kenn waruñu fee jiitu, rawatina ñi nga xam ne moo nekk ay jeunes organiser tournoi boo xam ne dañ koo def pour boole Grand Yoff, Grand Yoff uni, pour wane beneen image boo xam ne bokkul ak image bi nga xam ne moom lañ jàppee Grand Yoff, parce que dañoo jàpp ne Grand Yoff dëkkuwaay bu bon la, alors que Grand Yoff dëkkuwaay bu baax la. Ay xale yu am jom, ñu xam lu ñu bëgg, ñu xam fa lañ bëgg a dem, ñoom ñoo fi yeewoo. Donc fierté la ñuy am ak contenté di ñëw di teew di fekkee li nga xam ne moo nekk tournoi bii nii, et que di féliciter les organisateurs ñoom ñëpp, di wax que ni Grand Yoff bu baaxee ñoo ko mën a defar, Grand Yoff bu bonee ñu ñoo ko mën a, te ñoom ñu ngi ci tànk yooyu noonu pour fexe Grand Yoff baax. Nan la ñuy boole ay doomi Grand Yoff, te bëri na ay activités yoo xam ne ñoom ñu ngi koy def tout le temps, yoo xam ne day dajale ndaw yi, gën leen a sensibiliser, gën leen a wax ak ñoom pour ñu mun a am quartier boo xam ne mooy quartier bi gën ci Ndakaaru, parce que potentiel yi am biir Grand Yoff amul ci benn quartier bu mu am ci Sénégal. Et que boo gisee li daje ci biir Grand Yoff ci wàllum culture, ci wàllum xeet, amul fenn foo xam ne am na fi. Et que les Grand Yoffois dañoo solidaire li nga xam ne moo nekk ci seen biir, bëgg seen gox, bu ñu sañoon Grand Yoff ay gën fépp, te incha Allah rabbi loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Initiative bi naka nga ko jàngatee, day boole ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk si gox?
Waaw, parce que loolu lu am solo la, parce que tey ndaw ñi lii rek moo leen mën a boole. Tey ndaw ñi li ñu mën a boole tey jii nii mooy permettre ëllëg ñu mun a xalaat ban Grand Yoff la ñuy am ëllëg, te loolu mënuñu koo def comme ça ndaw ñi. Et que ci genre activité yu mel nii ak yeneen i activité si lañ leen di mën a dajale, si lañ leen di mën a boolewee. Et que ñoom ils ont compris cela ba di organiser ay activités yoo xam ne dafay dajale doomi Grand Yoff yëpp. Bu ko defee ñu mën a saafonte, ñu mën a waxtaan, ñu mën a wecconte xalaat, mën a wax aussi avenir suñu gox, wane Grand Yoff ban xar kanam la war a am, ban taxawaay lañ ci war a am, te kenn waru cee jiitu ndaw ñi. Donc dañuy rafetlu initiative bi, di ko saluer et di leen ci féliciter bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Père, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel, ngay délégué quartier. Tey xale yi tëgg benn tournoi, invité leen. Tey naka nga ko jàngatee ginnaaw bi nga nuyoo mbokk internet yi lay seet?
Waaw, di rafetlu li nga xamante ni xale yi jot nañ ko def, muy lu rafet comme niñ ko waxee ci début. Ñun daan nañu organiser ay tournoi, mais du yegg parce que dafa bari ay histoire ak yooyu. Mais comme dem nañu ba Yàlla dimbali ñu, ñoom ci seen biir ñu ne ñoom ñoo koy organiser, loolu dolli sant Yàlla. Te gis nañu boobu ba léegi kenn déggu ci dara lu ñaaw. Donc mooy dans un premier temps li ñuy rafetlu. Ñu bëgg aussi tamit ñëpp ñeem ci loolu, ñëpp xool li nga xamante ne xale yi ñu ngi ko initier di ko def, te am naa yaakaar ne du yem ci lii rek, voilà.
Initiative bi day boole li xale yi def, day tax Képp koo xamante ni góor nga wala ngay jigéen, day tax boo doon def lu bon da ngay ànd ak ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi ñëw jàppale leen si.
Effectivement, bon, comme ni nga ko waxee, yemul ci football bi rek, parce que lii dafa ëmb lépp, ëmb ci côté góor ñi, góor côté jigéen ñi, ëmb ci côté sécurité bi, ëmb ci côté bi nga xamante ni nit ñaa ngi koy waxal waa dëkk naka sudul noonu bi nga xamante ni xale yi ñu ngi koy def. Gëm naa ne peut-être am na si ñoo xamante ne suñu njaboot la ñu bokk, mais amaana lii mën na leen wàññi ëllëg pour ñu ñëw ma gën a mën a dajee, parce que lii dafa am solo daal. Waaw, moo tax ñu ne Grand Yoff uni, uni mooy ni ñëpp booloo. Donc bu ñëpp gisee ne am na ñuy booloo, ku nekkoon ci naka sudul noonu da nga ñëw ne de damay dem boole mbokk bokk samay mbokk ca la ñuy def. Donc loolu mooy xalaat bu rafet la. Donc ñu mu war a dem ci mag ñi ba ci xale yi. Ànd bi dafa war a am solo. Wala suñu image war nañ ko wane, parce que ay borom daraja ñoo dëkk ci dëkk bi. Dañuy wax dëkk bi, boo xoolee li ci gën a bari ay doxandéem sax ñoo fi ñëw di, mais néanmoins ay doomu dëkk bi bu ñu amee tamit bariwul. Ñun war nañu mën a sàmm loolu, du ñu ay quelqu'un, parce que comme ni ma koy waxee, lépp li nga xam ne ñu ngi koy sumb ci réew mi, fii lañ koy dooree ci lu munti doon nag.
Jërëjëf Père.
Jërëjëf, merci.
Yaag sa gars yi ngeen àndal. Ndax déplacement yombul. Xam nga mënoon leen ci bañ a fekk. Mais c'est le Grand Yoff qui gagne. Dërëmu kenn génnu ci. Fay ñu kenn. Ñun ñëpp xam nga rek yaa ma gën a xam. Deret day sot quoi. Moo tax ñu gàddu sawar yeeg gars yi mafia yëpp ñëw wuy si fils de Vito. Modou suñu waay la quoi, te doomu dëkk bi la. Ak suñu papa yi teew, boo xoolee ci ñoom, yow ci lépp li nga jàppoon da nga koy bàyyi quoi. Ay ñoom père Ron, père Abdou délégué, Pape Seck, Mbaye Guy gi, Matar Guy gi moo géré non à la violence, jàmbaar dëgg, doom yaay Zarko mbër, ñu ngi koy bëggee depuis Gambie. Ah waaw, noonu la demee.
Tey ñu gis initiative bi di 100% Grand Yoff.
Waaw.
Aziz ku ko woo ci li nga xamante ne mooy asiko yi, fu ko waay woo day ñëw.
Waaw.
Laajul xaalis, laajul dara, lépp ngir bëgg Grand Yoff. Naka nga ko jàngatee?
Xam nga Doudou, yow xam nga lépp. Fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Sa boo xoolee ay 5 ans, 6 ans ci ginnaaw, doon ñoon dara wala gars dañuy def dara duñu ci bàyyi xel ñun suñu jëmm bu xeebu bi. Mais mu demee ba léegi Grand Yoff xewle dara wala Grand Yoff woote dara, ñu ngi ciy woo. En fait duñ ko sax bàkkoo, mais dañ koy sant Yàlla, suñu fierté la quoi. Parce que mère bi sax dinañ, suñu yaay sax dinañ am fierté, waxuma laa ñun si doomam. Yow xam nga li ma la wax bu baax a baax. Tey sa mère bu la gisee ngay jël drapeau bi dem hors side def sa liggéey, bu la gisee day xam ne sama doom bi jàmbaar la, moog sa gars yëpp a yem. Billaay wallaay, moo tax affaire bi dañuy sot quoi. Doomu Grand day sot, du xeex mais day sot.
Doomu Grand Yoff demoon na Coupe d'Afrique, mun nañ ko xaar Coupe du monde.
Waaw, Yàlla bëri na sutura. Xam nga bu ñëpp xamee foo jëm doo yegg. Te xam lépp wax lépp nee nañ baaxul. Waaw, ba pare nag ñuy lancer benn message. Ah Doudou, yow doomu Grand Yoff, man doomu Grand Yoff la, te góor day jàpp ci góor, benn loxo mënul takk ceinture, benn loxo mënul takk sër. Di woo képp kuy doomu Grand Yoff, di ko woo ñu ngi waajal nag Golden Siko birthday bi, concert bu nar a rëy, bu mag a mag a mag. Ñu ciy woo képp kuy doomu Grand Yoff, képp kuy bëggee Grand Yoff. Non, yow moom xam naa ne doo xaar ñu lay woo, yow yaag sa gars yi ci ngeen bokk. Waaw, yéen ci biir ngeen bokk ba mu fees, avant, pendant, après. Di leen ci woo nag, di leen ci ñaan, di leen ci sàkku, parce que ñun amuñu leen lu suñu lii. Waaw, ku ñu ci jàppale ñu jàppale la, ku ñu ci tamit dimbalee ñu dimbali la ci. Àdduna amul solo quoi, ñun moom amuñu problème, te xam nga xatuñu te jafewuñu te tamit méttiwuñu quoi. On peut dire waaw, yow yaa ma gën a xam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Doudou, waaw. Ni nga ma dem ñi.
Jërëjëf mbokk yi, ñi ngi fii si Grand Yoff taxawat ñi nga xamante ne ñooy organisation bi nga xamante ne mooy tournoi bi di Grand Yoff Uni. Ñi nga xamante ni ñoo taxaw ni ñoom ñoo ko tëggoon, waaye gis nga bi tournoi bi amee ba léegi xeex amul, xuloo amul, lépp rek ngir defar jeune Grand Yoff yi, lépp rek ngir boole ñi nga xamante ni ñooy jeune Grand Yoff yi. Grand, ñi ngi lay nuyu on di la ziar, di la ndokkeel.
Maa ngi lay fay, Doudou.
Bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, avant tout d'abord dañ leen nuyu yow, di nuyu ñi nga àndal, di nuyu waa Grand Yoff, di nuyu fépp fu jeune nekk, di nuyu Sénégal yëpp.
Tey ngeen def li nga xamante ne moo di tournoi bi di Grand Yoff Uni, ba ngeen koy def naka la tàmbalee ak tey ba fi mu yegg si tey final am, ngeen boole ñëpp, woo ñëpp ne leen kaay leen dañuy jouer final?
À la base, Modou mooy amoon initiative bi, parce que déjà on dit que lu sotti am borom.
Parce que yëfu Modou la woon, mais comme moom nu mu mel rek, ñëpp xam nañu Modou moom dafa nekk une personne boo xam ne une personne ouverte, une personne boo xam ne day rassembler. Mu boole si gars yi, ñu essayer def benn affaire boo xam ne yëfu Grand Yoff la. Kii di yëfu Grand Yoff, on a essayé tout d'abord de rassembler tous les jeunes de Grand Yoff. Boo xoolee lii nii yëpp, c'est le Grand Yoff en miniature. Mu créé ko, dajale jeunesse bi à travers le sport. Football mu nekk sport boo xam ne jeunes yi dañ ko bëgg fii biir Grand Yoff. Mu rassembler leen, ñu jéem a def benn objectif boo xam ne mooy teggi tuuma, xeex violence ak banditisme boo am biir Grand Yoff à travers le football. Dañuy lancer message yu bëri, jéem a recueillir bërëb yi yoo xam ne dañu nekkoon ci yeneen yoon yoo xam ne nekkul yoon bu baax bi quoi. Ñu jéem leen indi, dugal leen si ñun, parce que déjà nit bu jëlee benn yoon rek nga bàyyi ko mu dem, day gën a réer. Te tant que yaa ngi koy wax rek, day gën a réer. Il faut nga dugal ko si yow pour mu gis yow ni ngay doxalee, pour mu mun a nekk ak yow quoi. Moo tax ñu woo leen si sport bi, woo si sunu grand yi, woo si Grand Yoff bi yëpp, mu mujjee mel nii quoi. Parce que déjà au début nekkul lii lañ si jublu woon sax, mais après dafa dem ba kawe sunu njort quoi.
Tey yaakaaraloon woon mu yegg si fii tey?
Waaw, au début yaakaaruñu woon, mais amoon nañ, on marchait avec la foi, parce que yaakaar bu nekk si ginnaaw la rek, mais da amoon nañ ngëm-ngëm li, parce que on marche toujours avec la foi. Ngëm-ngëm boobu moo tax ñu liggéey ak union ba affaire bi egg si fii tey quoi.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Ñu koy di la ziar, di la tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di tournoi Grand Yoff, naka nga ko jàngatee ginnaaw bu nuyoo mbokk yi seet?
Waaw, maa ngi rafetlu lii quoi. Vraiment lii rafet na quoi, parce que lii day boole quoi. Bon, football Grand Yoff tey mun naa ne tey ñun benn la ñu dëkk xar Yàlla ñëw fii moo ñëw taxaw quoi. Lii lu rafet la quoi, dafa war a chaque année. Waaw, di ko rafetlu quoi, waaw.
Tey defe naa ne Grand Yoff boole warut a mën a jàkkaarloo di indi coow. Grand Yoff uni la ñu wax, tournoi bi naka nga ko jàngatee?
Non, tournoi bi moom déggoo la, mooy lu rafet la quoi, parce que lii dina tax tey problème yi di wàññeeku quoi, ay noonoo ay il faut ñu bëggante, ñu xam ne tey genre ñun Grand Yoff ñun ñëpp benn lañu, waaw.
Ñëpp xam ni zone 7 B benn la. Ñëpp xam ni zone 7 B benn la.
Waaw, benn la, lépp benn la moom, wax dëgg fa Yàlla benn la. Lii moom dañ koy rafetlu tout le temps, ñu koy def quoi.
Est-ce que tey mën nañu xaar li nga xamante ni moo di tournoi bi mu nekk tournoi zone 7 B?
Waaw, dafa war a sax dafa war a dem ba xar Yàlla. Parce que lii quoi, comme ñun ñi dëkk rek xar Yàlla tam ñu indi équipe dafa neex quoi. Waaw, loolu lañ bëgg quoi, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, ok, merci.
Lamine, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay ziar.
Fii ñu fekk la fi nga xamante ni moo di terrain Grand Yoff, jeunes yi tëgg tournoi boole ñi nga xamante ni ñooy ndawu Grand Yoff fii. Tey final bi jot, ñu woo ñëpp, woo kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk si gox bi, tuddee leen bés bi. Jour bi ñu leen tuddee bés bi, naka yéen ngeen di?
Waaw, dañoo kontaan rek, dañoo kontaan di sant jeunes yi, ndax ñun nekkoon nañ ay jeunes comme ñoom, ay jeunes lañu ba tey. Kon ko tuddee suñuy mag, ko tuddee suñuy kilifa, amuñu lu dul Grand Yoff. Lu ñu Grand Yoff sant rek si la ñuy nekk, si loolu rek la ñuy nekk. Ñun Grand Yoff la ñuy topp, lu Grand Yoff soxla rek ñu ngi si Grand Yoff, ndax Grand Yoff dañu nekk si benn affaire bi nga xamante ni mooy lii la ñu xam, football la ñu xam. Grand Yoff football la ñu xam ak baal bëre sax bu ñu ko commencé xam Zarko la. Football rek la ñuy topp, te booy loisir bi booy dañ koo bëgg. Dafa nekk li nga xamante ni xale Grand yëpp si la ñuy nekk. Donc dañ leen siy jàppale, dañ leen siy fekk, dañ leen siy taxaw. Loolu daal si loolu la ñu nekk, amul leneen.
Tey initiative bi day boole ndaw yi nga xamante ni ñoo dëkk si gox bi, te ñoom biñ koy def foolo woon, waaye gis nga fi mu mujjee tey, dem na ba ëppi loxo. Tey bu leen booy woowaatee si yeneen i sport di ngeen leen.
Leen di félicité ndax tournoi bi def na 6 mois mu ngi daw, musul am xeex, musul am benn xeex. Am na ay blessé nag si match, mais musul am xeex. Donc dañ leen di félicité, di leen encouragé te di leen wax ni lii la ñuy xaar ci ñoom, lii la ñu soxla. Soxlawuñu booy li ñu nekk def nii, ñun lii la ñu bëgg. Te heure bu ñu wooyee, suñu heure bu ñu wooyee, ñun ñu ngi ci, si lii la ñuy dox. Heure bu ñu soxlaa daal seen ginnaaw, amul leneen.
Jërëjëf.
Voilà, jaajëf.
Sant gërëm ñëpp.
Xaar leen tuuti, xaar leen tuuti, na équipe bi ñëw, na équipe bi taxaw. Baba, Baba, na équipe bi taxaw. Le grand délégué de quartier. Quartier bu mag bi. Responsable bu mag bi, kilifa bu mag bi.
Yéen a yàq suñu match, kër si ñoo yàq suñu match.